Wax ci ñooñu nga xamante ni si ñu ngi samp seen ay live di wax ci yow.
Waaw, damay wax rek ñi nekk di ko def noonu, c'est-à-dire ñoom benn lobby lañ boo xam te ne ñoom dañuy dooleel góor jigéen. Lobby la boo xam ne dafay dooleel góor jigéen. Lobby bi dooleel góor jigéen nag ak kuy xeex góor jigéen foofu moom, wax dëgg Yàlla, safara ak caas la. Donc ñoom noonu lañ mën a def, noonu lañ mën a def. Mais lépp li nga xam te ne ñoom ñu ngi ko ciy def rek, seen objectif mënuñu ko atteindre, parce que sénégalais, li ma lay wax rek, la plupart si ñoom ñu ngi may soutenir ci sama combat. Donc kon ñoom li nga xam te ne loolu lañ bëgg muy décrédibiliser ma, bëgg nañ ko mais mënuñu ko am. C'est-à-dire aussi tamit te ñoom xam nga rek ay c'est des simples tiktokers yoo xamante ne rek dañoo teg seen live, xam nga, amuñu vie, amuñu dara, te ñoom a mag fuuf, yaakaar naa ne mën nañ ma jur. Donc bu nee ba toog si di wax ci man lu ñaaw, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mënu woon am ñëpp di ko waxal lu baax. Noonu la demee. Donc kon man ak ñoom bokkuñu statut, bokkuñu posture. Ñoom c'est des simples tiktokers yoo xam ne rek dañu teg seen live, lépp lu nga xamante ne xew na comme actualité, ñu xool naka lañ ciy creuser pour am ci buzz. Mais man wax dëgg Yàlla du ma may kenn buzz, du ma may kenn loo xamante ne sax dinaa ko siq ak yow benn waxalante demalante. Non, non, wax dëgg Yàlla fi ma toog laay toog. L'essentiel sénégalais yi ñoom xam nañ, parce que sénégalais yi ñoom ñoo tax ma nekk di def li may def. Yaakaar naa ne ñoom seen validation rek doon na sëkk. Te balaa sénégalais sax validation Yàlla suñu borom laa njëkkoon soxla, te yaakaar naa ne am naa ko, ndax de xeex bi may xeex képp ku ci nekk Yàlla dooleel bi ci topp moom mooy validation sénégalais. Donc nag après nag lépp loo gis am na majorité, am na minorité. Léegi majorité bi bu ñu àndee ak yow, lan ngay jooy ci minorité bi nga xam ne àndul ak ànduñu ak yow? Li metti kay moom mooy tey jii nii majorité bi ñëwoon dal ci sa kaw, minorité bi ñëw di ànd ak yow, bu boobaa nga xam ne néew nga doole. Waaw.
Alors lan ngay wax tamit ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni que da nga échoué ci sa combat, mooy que li nga xamante ni moom yaa ngi koy xeex gëmuloo ko, parce que am na dégg nañ tamit ay rumeur ñuy wax que da nga nekkoon Maristes entre guillemets di tëdd ak beneen góor boo xamante ni si maanaam góor la comme yow, comme mën nañu ko homosexualité, voilà, ci affaire yooyu noonu ci nga doon yëngu, mais da nga échoué, da nga ci am ak moom problème, moom moo tax nga génn détourné li nga xamante ni moom moo nekkoon sa xeex. Lan ngay leeral ci loolu? Est-ce que réellement dañu la fekk Maristes ngay tëdd ak góor comme yow wala?
Gis nga ñi nga xamante ne nee nañ dañ ma fekk Mariste, dañu génnee kan laa nekkal Mariste. C'est-à-dire maanaam yablu sama bopp la sax di tontu ci question bi, mais quand même xam nga dafa am sénégalais yoo xamante ne ñoom lu ñu dégg dañ koy gëm. Donc du coup dinaa leen ameel explication bi. Nañu trouver kan laa nekkaloon Mariste, nañu trouver kan laa mës a seqal. Est-ce que yaa ngi comprendre? Bis bu ñu ko génnee man ma arrêté sama combat. Défier naa leen, nañ génnee kan la. C'est-à-dire waxuma sax loolu yëpp, nañ génnee ndax man mës naa am xaritu góor jigéen, ndax mës naa lekk xaalisu góor jigéen, ndax mës naa ànd ak góor jigéen wala ma séq ak góor jigéen, am ak góor jigéen link. C'est-à-dire maanaam tuuma moom yàgg na si góor, tuuma yàgg na si góor, voilà. Te yaakaar naa loolu ñuy wax noonu, xam nga, c'est-à-dire metti na ma nag quoi, mais quand même comme du dëgg, voilà, du ma sonal quoi, du ma sonal parce que amuñu fenn fu ñu ko teg. Même maa ngi dégg ñu wax ne am nañ sama ay lomotif, ku ko génnee barki Seydina Mohamed ma tuub si, ma génn ci diine islam, ma tuub. Bu ma tuubul sama papa bi nekk yawmal xiyaam Yàlla ba mu tàlli. Bu ñu génnewee man sama lomotif wala ñu génnee benn góor jigéen boo xam ne Lamine Kanga mës na am ak yow lien, bu fekkente ne ñoom génnee nañ ko, man ma tuub génn ci diine islam. Lii fii laa ko waxee, fii laa ko waxee, mu leer naa ñu nag.
Dégg nga Californie def na live wane sax say photo. Ci sànq wax nga si menace de mort. Est-ce que menace de mort boobu moo tax nga woote conférence? Si c'est le cas aussi, lan ngay xaar?
Bon, li may xaar ci autorité yi, wax dëgg Yàlla, li may xaar ci ñoom moom moo ñu nañ criminaliser homosexualité ba pare balaa man quoi, parce que criminalisation moo ëpp njëriñ sax man sama bakkan. Dañu criminaliser mbirum góor jigéen parce que dañ ko digge woon te dañu woon dinañ bokk ci loi yi ñi njëkk a voté pour criminaliser ko. Laa nii xool nañ ba session bi tëj na, dañu waxoon yëpp defuñu ko. Nañ def li leen war, ñu criminaliser mbirum góor jigéen te bàyyi caaxaan ñu nekkee.
Ci côté sëñ maanaam ñan ñoo leen menacé de mort? Ndax taalibeem la wala lu mel noonu, wala ñan ñoo leen menacé de mort?
Dama jot ay message yoo xam te ne dañ may menacer de mort, xam nga, c'est-à-dire maanaam du lu may mën a nekk di nettali, mais dinañ la menacer de mort, xam nga, di la tëkku. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais bon, yooyu yëpp grave pour man, yooyu yëpp grave.
Message anonyme la wala da ngay gis numéro bi rek?
Non, sànq rek seen yéen rek sànq nii rek, xam nga, si seen mbokku site internet yi rek maa ngi ciy woo kenn.
Ñëw xam lu ma wax, yow nga xam ne yow yaa rey paa bi.
Ah bon?
Ñëwuma ci yow, yow nga xam ne yow yaa rey paa bi.
Organe de presse la wala journaliste la wala kan moo la ko?
Organe de presse la. Bu demee ba taxaw ne ma yow yaa wax loolu, xam nga au fait, c'est-à-dire maanaam nañ bàyyi lépp si loxo Yàlla. Yàlla moo am kàttanu leeral. Ñun kàddu rek lañ mën a am, wax rek lañ mën a def. C'est-à-dire ñun sénégalais mënuñu weesu ak yéen leneen lu dul wax, wax kese lañ mën. Te yaakaar naa ne nag ci wax boobu noonu ci ngeen ñu mën a gëm, ci ngeen ñu mën a weddi, ndax mënuñu def leneen lu ko raw. Mais l'essentiel, yàlla na Yàlla leeral lépp, yàlla na Yàlla leeral lépp.
Su génnagul, su génnee, bu fekkee ne gis nañ paa bi soit dafa xaru wala dañ ko rey, ban taxawaay ngay am?
Bon, man l'essentiel li may wax rek moom mooy man loolu mënu ma si sori, mënu ma si wax. Man ci li nga xam ne moom laa mën a wax moom mooy dama ne Sénégal nañuy xippi seen bët, nañu bàyyi diw kilifa la, nañu bàyyi ay nit bu ñu génnee dénoncé ñu néewal leen doole, néewal leen kàttan, nañu bàyyi loolu. C'est-à-dire ñu ngi ameel ay nit ak mode de vie bi sénégalais am, mode de vie bi sénégalais am, lu ñu war a saytuwaat la, lu ñu war a settantal la, dindi ko teg ko fële, parce que lu ñaaw la. Nit ki bu dundee situation, nit ki bu dundee situation, nañ ko may nopp, nañ ko déglu, mais pas di ko ñàkkal, di ko ñàkkal faye, di ko ñàkk, di ko atte ñàkkal. Ndax lan? Ndax ki mu ko digaaleel ñu ne kilifa la. Man damay wax sama combat, man Lamine Kangam, damay wax ne du kilifa diine, du kilifa aada, du président de la république, du sama papa, du sama yaay, amul kenn koo xamante ne dama lay defal privilège ci combat bi. Képp ki nga xamante ne tey jii nii da ngay dund contre ak da ngay dund acte contre nature, képp koo xamante ne da nga yàq ay doomu aadama, man Lamine Kangam damay dox ci say tànk, damay dox ci say tànk. Li ma waxoon démb loolu laay waxaat tey, foofu laa mën a yem.
D'accord, mais Lamine, gis nañu ces dernières années li nga xamante ne moom moo di tuumaal sëriñu daara wala képp koo xamante ne dafa nekk ci diine ji, comme quoi que ngóor jigéen la wala sax dafay tëdd ay li nga xamante ne moom moo di ay xale yu jigéen yu ndaw, bëri na. Am na ñu jàpp ni que dañ koy def pour xeex li nga xamante ni moom moo di diine ji, maanaam di fay ay nit à ce que ñu wax ni que diw day def li te def ko. Est-ce que jàppoo ni que tamit loolu moom moo dal sëriñ bi, ak loolu naka nga ko gisee?
Waaw, moom li nga wax ne que bëri na ay kilifa yu ñuy tuumaal, ay kilifa daara yu ñuy tuumaal. Yaakaar naa ne ku ñu tuumaal, kan mooy àtte?
Yàlla.
Non, kuy àtte fii fi nekk?
Fii nii loi bi mooy àtte.
Loi, yoon mooy àtte. Donc kon li nga xamante ne moom mooy yoon, moom mooy tranché. Yoon moom mooy wax ki tooñ ak ki nga xamante ne moom lañ tooñ. Loolu yoon moom moo koy définir. Léegi nag pour loolu mën a am, il faut que ñu entendre ñaari camp yépp. Loolu bu mënul am, verdict mënul am, verdict mënul am. Waaw, yaakaar naa ne képp ku ñu tuumaal tamit, yaakaar naa boo demee ci yoon, yoon cuunewul cuune gu mat jël la, taxala, tëj la ci kaso bi, den def seen enquête yu wóor ba mu leer leen ne ñoom ba mu leer leen mbir mi yow yaa ko def, ñu soog la jël di la jébal yoon. Mais yoon du tooñ kenn, yoon daf fi nekk pour trancher li nga xam ne moom mooy dëgg. Mais pour loolu am, il faut que ñaari camp yëpp présenté wu, kenn ku si nekk nga setal sa bopp. Mais bu loolu amul, verdict mënul am. Waaw, te yaakaar naa ne loolu dafay semer le doute ba ilaa yow mi diini. Waaw.
Wala amuleen question?
Waaw, message bi may lancer rek moom mooy, xam nga, di wax kilifa diine yi, kilifa aada yi, nañ ma ñaanal, ndax xam naa ne sama combat bi ñoom kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Xam naa ne buñ ko mënoon nit dinañ fexe ba xam ñoom neexuñu jot. Xam naa ne ñoom bu leen ko seen jot mayoon, dinañ fexe ba jot ma man mii, dooleel ma ci sama combat, kattanal ma ci sama combat. Mais amaana ñu ngi koy def ci seen course di ma ñaanal, donc loolu rek doy na ma. Dañ continuer di ma ñaanal te xam ne ñun ci seen ay tànk rek la ñuy dox. Ñun suñu ay kilifa diine lañ am ak suñu ay kilifa aada. Ñu ngi leen di déglu, di leen talal suñu loxo, ngeen ñaanal ñu Yàlla, Yàlla kattanal ñu ci combat bi ba ñu am ci ndam incha allah. Di wax ne sénégalais yi am na profil yoo xam te ne bis bu ngeen ko amee, bis boo leen xoolee ba ñu décrédibiliser ko, ngeen seetaan ko ba ngeen ñàkk ko ba ilaa yow mi diini, loolu benn yoon ngeen koy gis ci siècle bi. Di ngeen toog bés ngeen matt seen loxo wiñaar ko. Waaw, donc damay wax ne que gars yi nañ gën a taxaw, nañ gën a samp ci combat bi, ñu continuer, le combat continue.
Ñu xàccandoo, ñu dóorandoo. Dama soxla sénégalais yëpp si sama côté, beddiwuma kenn. Ñi ma xam ne doon nañ ma xas di ma wax lu ñaaw, baal naa leen ci xol bu sedd guy, parce que nit ki moom yaakaar naa boo porté benn affaire, du ñàkk ñoo xam te ne incompréhension la moom moo leen di dab, moo tax ñuy ñëw di la indexé di wax si yow lu ñaaw. Am ñoo xam ne dañoo comprendrewul, dañ leen a c'est-à-dire penser par procuration la ñuy demee, parce que day am ñu taxaw yàq sa der. Tey jii ñoom après dañuy dem ba tënku ci loolu, seen mental moom moo toll noonu. Waaye dañ leen di jéggal parce que am na ñu bëri comprendre ñu mu demee, ndax yaakaar naa mbir mi ku comprendre ni mu demee, Lamine Kangam ci li mu nekk di nga ko ci soutenir, Lamine Kangam ci li muy nekk doo ko ci xarab, doo ko ci wax benn wax bu ñaaw. Mais ñiy wax wax ju ñaaw ñëpp, état non, état jàppale ma ci sama combat, mais aussi tamit xaaruma leen pour ñu jàppale ma ci sama combat.
Ndax état mi ngi lay jàppale ci sa combat?
Man li nga xam te ne ci ñoom loolu laa di xaar, mën nañ criminaliser mbirum góor jigéen le plus rapidement possible, comme ni ñu ko waxee woon sénégalais, comme ni ñu ko campagne woon ba am nguur, ndax bu ñu ko campagne wul woon du ñu am nguur. Donc kon mbirum góor jigéen bokk na ci li leen gën a fal. Waaw, ndax yaakaar naa ne ñi leen fal bokk ci 54% yi, bés bu ñu gënoon ci 54% yi, yaakaar naa ne kon xam nga du demee nii quoi.
Am nga coalition bi quoi, par exemple laa tuddee sama bopp, ànd xeex lii wala ànd xeex laa, sa gars yi ndax baa ñu ngi lay jàppale bu baax a baax?
Maa ngi ak Yàlla, maa ngi ak Yàlla, waaw.
Ana Abdou Karim Gueye Xrum Xax mi nga xamante ni souvent booy def ay combat wala muy kii muy manifester pour affaire ngóor jigéen yëpp dañ ko doon gis sa côté. Est-ce que tey jii cette fois-ci ñëw na jàppale la wala déet?
Jamra tamit lay
Jamra aussi.
Waaw, Mame Makhtar Gueye Jamra déggante nañ téléphone avant ngeen di commencer, déggante nañ téléphone, mais maa ngi ak Yàlla, waaw.
Su ma la déggee dafa mel ni Abdou Karim kon ñëwul ak ñi nga xamante ni ñoom nga doon xeexal bokkal combat bi. Dañu la bàyyi wala da nga jote ak ñoom?
Xam nga Non.
Parce que ñi ne dañ la tay.
Ok, pas dañ ma teele, parce que lii ma nekk nii sama engagement la yoo xam ne man maa ko jëlalool sama bopp.
Yaa ko jël sa
Waaw, conviction laay demee, gëm-gëm laay demee. Mais tey jii ñoom ñu ñëw du loo xam ne man dama leen koy forcer wala loo xam ne man dama leen ko war a wax. Ñoom bu ñu toogee gis situation bi, bu ñu fekkente ne ñoom seen xel may na leen pour que ñu dem jàppale Lamine, ñu xam ne que seen xel loolu la leen may. Bu dee seen xel daf leen may ñu toog maandu ci mbir mi, wax dëgg Yàlla da leen koy nangul tamit, parce que tamit yaakaar naa ne chacun est maître de soi-même. Yow yaa moom sa bopp. Dëgg Yàlla am loo xam te ne kenn du ci xarab doomu aadama, doo ci mere doomu aadama. Mais tey jii di damay wax rek, bu fekkente ne yow yaa ngi Yàlla suñu borom, yaa ñàkkoo dara, maa ngi ak Yàlla suñu borom.
Alors Abdou Karim Gueye boobaak léegi woowu la téléphone par hasard wala dara nga dégg ko, wala depuis combat bi ba léegi bi affaire yi amee sëñ bi déggoo ko benn yoon?
Non, dégguma ko, dégguma ko.
Wala kon sànq dama dégg nga ne yaa ngi ak Yàlla, wala daa am ñu nekk sa ginnaaw ñoo xam ne dañuy bañ a feeñ?
Ñu nekk sama ginnaaw comme
Am na ñu la ngemb quoi.
Ngemb ma man?
Am na ñoo xamante ne ñu ngi sa ginnaaw di la ñoo nekk sa ginnaaw quoi.
Réponse bi dafa gàtt de trop.
Dafa gàtt sa réponse.
Ok, ñi nga xamante ne li nga ma laaj ne ma ndax dafa am ñu la ngemb,
Doole daal.
yaakaar naa ne bu amee ñu may ngemb sax, ñooñu Yàlla la ñuy yaakaar. Ñi nga xamante ne man tey jii dama doon damay mën naa yaakaar ci ñoom pour ñu ngemb ma, balaa caat ma yaakaar Yàlla, parce que ñoom ci Yàlla lañ yaakaar lu ñu ma ngembee. Est-ce que kon du ma def direct rek ci Yàlla moo gën? Maa ngi ak Yàlla, maa ngi ak lépp, waaw.
Alors pour ñu tëj, Lamine, moment bi ñu toll sa famille ci lan la ñu nekk? Certainement waruñoo nelaw, wala buñ dee nelaw tamit trouble sommeil la ñuy am. Moment bi ñu toll sa famille nan lañ la soutenir?
Waaw, sama famille ñu ngi si jàmm ak salaam, te yaakaar naa ne loolu moom mooy wëy, parce que sama famille amul dara ñoom lu ñu taxee ci sama combat. Ñoom seen yoon nekkul ci sama combat. Combat bi yaakaar naa Lamine Kangam la, yoonu famille am nekku si. Donc kon ñoom jàmm ak salaam rek lañ war a am.
Mais lu la laal day laal sa famille, loolu mënul ñàkk.
Bon, sama famille ñu ngi si
Parce que yaa ngi jot ay menaces et tout, loolu lépp war na leen intriguer wala dara.
sama famille ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci jàmm ak salaam, waaw.
Lamine, porté ko plainte tuuma yi lay def menace de mort. Yaa rey
Ok, bon, en tout cas xam nga am na si nag ñi nga xamante ne moom du ma bàyyi mu sedd, ñi nga xam ne index nañ ma carrément ne ma Lamine yow yaa rey Serigne diw, ñi nga xam ne index nañ ma wax ma loolu, loolu du ma bàyyi mu sedd jamais, parce que loolu accusation de meurtre la.
Nga leen yóbbu ci yoon
Waaw, ñooñu du ma leen bàyyi mu sedd.
Te incha Allahu rabbi yoon dina def liggéeyam, yoon dina def liggéeyam ci loolu, parce que du ma bàyyi mu sedd. Ñi nga xamante ne defuma nag benn plainte pour l'instant, defuma plainte contre X pour ñi may menacer, defuma dara. Mais l'essentiel, ñi nga xamante ne ñoom war nañ jël engagement boobu noonu pour protéger Lamine, ñoom xam nañ. Bu fekkente ne tey jii ñoom dañu préférer toog rester seen coin, après nag lu ma dal ci responsabilité seen, ci seen responsabilité la. Damay wax ne que maanaam sànq, comme li may wax ne que xaaruma état ñëw dimbali ma, xaaruma loolu noonu, tooguma di ko xaar, tooguma nekkuma di ko sàkku di leen ko ñaan, mais dafa nekk un droit fondamental, parce que man voilà boo xam te ne ñoom dañu war a ñëw ñu veille ci sama protection. Léegi nag wax bii nii maa ngi wax di ko fi bàyyi, lépp li nga xam te ne arrivé na ma rek, nañu xam ne que ñi waroon jël seen responsabilité, ñoom ñoo jëlul seen responsabilité si mbir mi, waaw. Waaw, di leen gërëm, wax dëgg Yàlla, di leen remercier bu baax si déplacement bi, parce que yaakaar naa yéen moom ñu ñu war a sant, ñu ñu war a delloo njukkal ngeen, parce que ñun suñu demee bay ba mën a am baat, yéen participer ngeen si loolu noonu, parce que yéen ñu tàllal micro mun ñu permettre askan wi mën a dégg li nga xam te ne moom la ñuy moom lañ leen bëgg a relater comme fait. Kon nag wax dëgg Yàlla kenn amul seen fay, ah, di remercier sénégalais yëpp. Waaw, di wax ne que le combat continue, di ñaanal kilifa gi fi jóge, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale Sénégal gi yëpp. Jaajëf.